Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma. Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa mën fay na.
Alaaji, man sa doom ji bu ne hoo.
Oh, da koy tibb de.
Man de hoo ji laa xamul fan la ko jëlee.
An ko tibbee ca hoo hoo. Hoo.
Rakki du kuré. Alaaji. Xaaral ma nuyu sama ajaratu yi man, ajaratu maay si soxo ak Ajaratu ci loo, waaw, nuyu naa ko, Adja nee na Mbaye.
Ajaratu ci loo. May May damaa gëj a way sax nag moom.
Ajaratu mama Ngenaar Njaay. Waaw, may xanaa.
Waaw, gëj na maa way de.
Nuyu le général Modou Ndiaye ak ajaratu Candaw. Ma lay siyaar di la nuyu bu wér a wér, waaw. Maay si soxo.
Can góor wala jigéen?
Alaaji, ajaratu Candaw di suñu yaay.
Adja Canda.
Non, alaaji, alaaji.
Sama yaay kat ah.
Sama yaay ngi noonu, kooku yaayu Abdallah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah.
Ndaw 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 ndaw.
Ajaratu Candaw. Waaw, mu grand Gilles.
Ndeysaan.
Waaw kay. Alaaji, ci loo ne?
Alaaj, nuyu ma roon jaw de, duma ko nuyu de. Si xumaa num nuyoo ak kenn. Duma la nuyu de.
Ndey moom xanaa.
Non, man grand ron nag vraiment.
Grand Ron.
Alaaji, bàyyi bàyyi grand Ron, alaaji.
Borom benno.
Non.
Ñoom day ñoom man de ba ma seen jabar yi menacé laa ca pare.
Te yow da ngaa dëkk ci koñ ba. Xam nga man
Te menace su aaw nag mooy tamit menace su aaw de.
Jabaru Pape Modou génn rek, ma foog ne day farce gayan, mu ne ma ñin bennoo la ñu wax ñin, ma ne i pour man sax dañoo transhumé dem ci mburoog soow ba bennoo bokk.
Tël musóor ba.
Te koo tël dama fii ku dul bennoo doo fi taxaw, mbaar mii. Ñun ñoo ko samp, ñoo ko moom.
Waaw.
Ala bis boo nekkee mer na nga ko raser mbaax moom.
Di
Ah, alaaji, dictature.
Ala ñooñu dañ lay door de. Ba pare yàlla dafa dogal ne maanaam ñoom ku ci gis drianke la yor. Grand seen jabar yi dañoo naqaree ñeme de.
Mooy benn bu mën ñeent.
Grand Sari bu daal moo fa jëlaat keneen. Waaw, ak Cheikh Faye président.
Waaw, Cheikh Faye moom sama waa ji.
ak Gadiaga, waaw, yaakaar naa ñett la de.
Ah, ñi ngi jël di.
Wuyu ma.
Ñett jël nañ fa.
Wuyu ma.
Waaw.
Li bun joon naan candidat yi du weesu Du weesu loxo.
Bu yàggee mu wër.
Trois.
Waaw.
Loxo.
Waaye ñee duñu weesu ñett.
Baax na.
Xoolal su may wax nii ron bu toogee ci wetu kenn kenn di ko defoon ndékk may wax nii.
Non.
Mbaa ñett ñooñu jël am ñu soppeeku bu positif rek.
Gis nga boy bi.
Waaye soppeeku
C'est que boy bi dafa soof quoi.
Ñeneen ñi dañuy topp.
Naan boy bi dafa soof quoi. Man kii xawma Kii xaw ma ko.
Soppeeku yi moo warul woon positif.
Soppeeku bu
Gisante wuñu lu may tuddee di ma kii.
Soppeeku yi nag moo warul woon positif.
Soppeeku yu baax sax.
Kon nag ñeent nañ leen topp de.
Ñan si ñi takk.
Ñi takk bu dee am nañ soppeeku yu positif.
Soppeeku yu positif.
Ña takkul nañ leen topp.
Ñi soppeeku zaahiran wa baatinan.
Ñi takk di soppeeku bëriwul de.
Ah, en tout cas de su
Boo takkee ñaareel nii.
Wallahi ku takk soppeleku nga.
Soppeeku bu bizarre.
Yàlla xam na ko, képp ku ci takk.
Aha.
Seetal gouvernement bi ñu ci am ñaar.
Oh.
Seetal alaaji. Seetal gouvernement bi ñu takkoon.
Waaw.
Benn ñu tekki seen ndomba tànk après bi ñu nekk ministre ñu takkaat keneen.
Man nañu ma xam ñaareel kenn soppeeku ci.
Xool leen. Ñi ak Ah, ki ci am ñaareel, ki ci am ñaareel moom daa yokk.
Non, man Toulaye, bàyyi li ngay wax.
Ma ngi ni faax mu ni faax rek. Ah, xam nga li ma la wax alaaji.
Ban man Toulaye, dimbali nit ñi waaye yow.
Waaw, yow xam nga bu baax li ma la wax.
Déedéet alaaji.
Xam nga ki am ñaareel fii.
Déedéet kan.
Xamoo ki am ñaareel ci gouvernement bi.
Déedéet.
Te mu sant kii. Baax na.
Déthié Karas kan maa ngi lay siyaare di nuyu, bàyyi li ngay wax yow Mantoulaye.
Ah.
Ñi waaye yow.
Ah, tax may dimbali nit ñi.
Del def luy encourager nit ñi.
Wax dëgg yàlla.
Encouragé asala ñu takk ñaareel.
Non, ñu non nañu dëgg rek.
Waaye léegi bokk maa ngeen position, man je l'assume.
Waaw, d'accord, amul benn.
Ànd ma ci takkub ñaareel gi.
Alaaj, nañ ko bàyyi quoi te continuer suñu tës bi. Kii moom communiqué la. Kii mi ngi tudd Koso Astou Faye. Nee na daa réer les passeports ci place Ngor. Ku ko gis da nga woote ci 76 277 14 22.
51.
Seen Wave ak Expresso moo leen may seen émission bu mag bi Alaaji, bàyyi lii.
Doxu si.
Seen émission Teuss. Waaw kay, Mamadou Bari nee na daa réer les permis de conduire, carte grise, licence, assurance ci turu Ndiaga Diaw. Ku ko gis na nga woote ci 70, numéro bu baax baa ngi noonu nag, 764 45 10. Soxna Cissé, baayam lay wër, mu ngi tudd nee na Youssou Cissé ak Ami Ndour. Waaw kay, kii xanaa daa réer wala? Yaa Awa Badiane nee na daa réer la benn wëlis bu marron bu def ay dàll, sac à main bu ñuul ak perruque ak sacoche, dégg nga, ak benn sac bu def sër. Ku ko gis na nga woote ci 78 260 30 33. Revue de presse télé bi de moom, matinal bi am na sponsor de. Kooku dee sax dafa ñëw ak dënn sax. Kooku est-ce que jëlul 6 weer xaw ma at.
Revue des titres bi.
Ah, revue des titres bi moom il faut mu am
Dafa war a am sponsor.
Kan la?
Sponsor sax dafa yeex.
ay 3400, gars yi nekk ay 126 deuxième bi.
Kan la?
Kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom.
Ak 27.
Dëggantaan.
Alaaji.
Wallaahi dëggantaan.
Ak 27.
Blondin Samb, maa ngi lay nuyu. Auto école Planète.
Wallaay, ginnaaw boo xante lay jëriñ.
Ah ah.
Gannaaw bu xante.
Ah, maa ngi lay jëriñ nag.
Auto école Planète, Jules Samb wala Blondin Samb?
Blondin, Blondin rarakam la, dañoo daje woon ci genn.
Ah ok, Jules Samb ku baax ndeysaan.
Voilà.
Monsieur Samb.
Voilà.
Du ko réccu de.
Eh Xaadim Dala, maa ngi lay siyaar. Waaw kay waay. Kii nee na booru Ravin démb 16 heures ba tey amuñu courant, lu xew?
Boori Ravin.
Waaw. Ah, loolu day soriwuma.
Déedéet, jigéen na la lool de.
Ah ah, Alaaji. Ah, commencé ci tës gi, xam naa ni tës gi day moom.
Alaaj, tës bi teel na di.
Ah, tës bi kat. Eh waaw kay waay, ci Kito maa ngi lay siyaar.
Cikito, maa ngi lay nuyu.
Cikito ngi noonu de, ci kii Xaadim Dala, maa ngi lay siyaar di la nuyu Fatima.
Seydou Abdoul Aziz.
Siyaar, voilà, Abdallah Diop su dee ko maa ngi siyaar di la nuyu bu wér, Mohamed Diaw ngi noonu.
Sëñ Abdoul Aziz la.
Ah waaw.
Sëñ Abdoul Aziz ñu koy wax ci Kito.
Siyaar wala Sada.
Ali.
Sada ngi nii. Waaw kay waay, dand gi, président dand gi.
Ah.
Siyaar dand gi.
Dand.
Waaw, dand gi, dand gi ñoo dàq seen hôtel rek ba mu daj daanaka de.
Pourtant dand de mooy tilim.
Waaw, xam nga ñoom seen koñ, alaaji. Xam nga loolu ñu tuddee ko.
Waaw.
Ku fa am dëj wala ngénte wala xew mu mën a ne, ñoom booy ci koñ bi duñ fa nekk di def comme li gars yi di def nii, de dem wuti ñu leen ñëw raxasal cin yéeg wala ranger leen seen. Non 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 non, loolu dañ koo abonné ci koñ bi.
Macha Allah.
Boo yëpp takk ndigg la ñuy def.
Su ko waxati, alaaji.
Nekk ci mbana yi. Waaye dem fay ay góor ñu ñëw, xaw ma comme yooyu noonu di raxas xaw ma ne. Non non non, dañ koy dandal ba mu dand.
Allah. Waaye ñooñu ya eh.
Waaw.
Ñooñu ñëpp foo jël seen.
Eh, association dand gi.
Waaye ñooñu yal na Yàlla fay leen.
Waaw, suñu waa dinaa wax Ibrahima Diop ñu def loolu sax.
Dinaa inspiré seen idée boobu de.
Waaw.
Ah waaw.
Alaaji, am na ay œuvre. Gis nga, social nekkul rek di maye ceeb ak diw ak a maye xaalis.
Déedéet.
Dañoo am suñ Dañoo am suñ benn booy.
Boo ko amul nag.
Maxu Kolobaan, ñoo bokk benn koñ. Kolobaan la ne ñoo am ko Maxu Kolobaan.
Ndeysaan.
Ak gars yi ñuy àndal ñoom bureek ñooñu ay Alseen ak yooyu, waaye daaw jéeg su ma juumulee lañ ko commencé. Weeru koor wu ne danañ jël benn bis, indi jàngkatu kaamil yi.
Waaw.
Ñuy ñaanal ñi génn àdduna ci koñ bi yëpp. Suñu koñ yëpp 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 yëpp. Def baas. Ma ne yéen dee lii ngeen def day.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Am na yoo xamante ne nii moom, alaaji. Xam nga yooyu, xam nga loolu social weesu ko.
Social weesu ko.
Ñooñu lañ leen di def. Billahi.
Te xëy na ci ñoom.
Waaw.
Am na ci ñu dee te bàyyiwuñu doom ju leen ñaanal. Am na ci ñu dee àdduna topp seen doom ba ñu fàttalee ne ñaanal.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Ok, am day am de.
Waaw.
Am na ñu seen waajur di dëddu, ñu dem ba fàttalee ne ñaanal.
Ëpp naa def de.
Ëpp naa def, ku ko def def musiba.
Ay, ëpp naa def.
Am na nag.
Ay, ëpp naa def.
Am na nag.
Góor ga nee na ma waaja la gis. Nee na Balzaq. Gisug baatin. Nee na mbooloo moo xam ne, alaaji, gis nga bu toq ndox wàccee te ndox maa nga tàng, bu wàccee balaa wàccaat Yàlla Yàllaa xam, waaye ñu ngi koy xëccoo. Bu xënte ba mel ni tulleeg man. Waaye moom day, moom góor gi, fi mu ne ndox maa ngi ko wër.
Minéral ji, alaaji.
Waaw.
Seddu koy. Pomme ja. Fruit ja. Misu jeeg teraanga yi wër ko. Ci lii la ne mu ko fay romb, waaye mu nga gis mbooloo mu ne moom buuxante pour ñu gis ndox mu naan. Bu toqee balaa toqaat yàlla xam te ma nga tàng ñu koy xëccoo. Jamono di dox di dox, mu ko fay romb ay at di ko fa romb, góor ga ak teraanga ja ak ñeeg seen buuxante ba, góor nga ak teraanga ja ak ñeeg seen buuxante ba, ba alaaji bis dikk. Mu romb góor ga ca buuxante ba.
Teraanga ja dakk.
Mu ne ñii dama leen fay yàgg a romb de ci baatin, di leen romb di dem, waaye tey il faut ma taxaw.
Daa jot.
Mu ne ko waaw sëñ bi, ah man kat fële laa la doon romb ak teraanga jaag ndox mu sedd ma, misuy jaag pomme ja, raisin jaag ananas ja, manqué woo dara. Waaw, lan moo tax tey nga ñëw fii bokk ci buuxante bi? Ñii itam daan naa leen fi romb de. Mu ne ko teraanga yooyu ma doon jot yépp mooy ñaan yi ma sama doom ji daan ñaanal fii ma tëdd ci Balzaq. Doom ji nag yàlla daa dogal ca weer yële la ma fekk si. Stock bi ma fi yoroon sax te moo ma ko doon defaral dafa mujj jeex. Stock dund gi daa jeex te ña ma fa dese téye nañu àdduna ba taluñu ma, mooy li nga wax léegi.
Waaw wallaahi, téye nañu àdduna ba taluñu ma.
Déggoo ma de. Daf ne te ña ma fa dese, maanaam njabootam gi, amoon na ci benn doomam boo xam ne ci dëkk di ko ñaanal rek la dëkkoon, fàttewuloon bàyyi.
Di ko fàttaliku.
Mais am na
di dem ca armeel ya di ko wàccel kaamil, di ko ñaanal, bu bokkee ak ñu bokkul diine sax ne leen dee leen bàyyi xel sama baay, di ko ñaanal rek. Ñaan googu nag alaaji mooy teraanga gi nga xam ne moom la suñ néewee di dundee. Moo tax ñu ne la soxlawuñu loolu ñaan. Ñoom soxlawuñ dara.
Ñaan rek.
Ñoom dañoo soxla xaalis alaaji?
Déedéet.
Dañoo soxla ñoom lal bu rafet. Boo leen dara.
Soxlaatuñu Dara.
Seen jëf ja ak loo leen di ñaanal day moo leen di téye fi mu ne.
Ñaan ngaa leen ci fekk, moo leen fay fekk sax soppaleekul teraanga yooyu.
Wallaahi.
Dégg nga, léegi nag mu ne ko waaye sama doom jooju daal ma fa dese woon. Ba pare ñaari wax la wax de. Dafa ne sama doom ja ma fa dese woon daf ma fekk si ca weer yële ñu génn.
Waaw.
Kon même bi mu ko fekk see tamit dund gi desoon na ci magasin bi.
Waaw, stock bi.
Waaw.
Waaw.
Waaye moom laa doon dundee, di ko dundee, di ko dundee ci weer yi nii yëpp.
Réserve ba jeex.
Waaye réserve ba dafa mujj jeex. Te ñama sama doom ya fa ne téye nañu àdduna.
Ñoom fa dese. Bu fàtte ma.
Ba fàtte ma, taluñu ma.
Taluñu ah te
Bu ñu xëyee duñ ma jox dépense te suñu néew yi dañuy dund de.
Te doom ji itam bàyyiwul moom itam ku ko ñaan la.
Déedéet.
Bu ko amulee maara day.
Moom chance ba bàyyi ba am sax, est-ce que dina ko am?
Est-ce que dina ko am?
Waaw kay, waaw, loolu laaj la.
Te Même bu même bu ko amoon sax Bu ko amoon sax du sedd baayam.
Bor boobu mu lebal baay bi, est-ce que dinañ ko fay?
Ndax foofu nag bopp sa bopp la.
Bopp sa bopp.
Yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Bopp sa bopp la de. Alaaji bu Saaxo nag nee na. Alaaji bu Saaxo nee na jël sant nit, jël desitu alalam, dëkki ab gentam, dem suuli ko fàtte ko du nga jël santu nit.
Waaw.
Dondu alalam, dëkki ab gentam, mu dee nga suuli ko fàtte ko, du yëfi gor. Ah wallaay du yëfi gor.
Wallaahi. Ndeysaan. Ñuy ñaan suñu way daw luy.
Borom kër yu Borom kër yu bëri nag alaaji. Dama yàlla jégal, dañ leen a fàtte.
Dañ leen a fàtte. Ku leen fàtte def musiba de. Billahi ku leen fàtte ñu fàtte la. Ku jël seen alal ginnaaw bi fooye ko ñu fàtte la.
Non, ban fooyee am na ñoo xam ne sax Non, am na ñoo xam ne sax alaaji ñi ngi ñi nit ñi ngi dëkk seen kër yi ba tey.
Ba 40 ba 40 jours yi passé.
Waaw.
Ñi ngi seen kaw lal yi ba léegi.
Wallaahi dawal seeni bien.
Waaw, dawal seeni oto. Ñi ngi seeni njël ba tey.
Wallaahi.
Seen compte bancaire yi ba léegi alal jàng fa, ñenn ñi ñu ngi ciy liggéey, mi ngi continuer.
Mu ngi continuer.
Ba keroog nga fiy jógee ci teraanga waa ji nga ne te yow doo julli doo woor ba ñaanal leen.
Utu ko ci njaboot gi.
Waaw, fàtte leen complètement.
Allahu akbar.
Fàtte leen complètement.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Loolu kenn mësu koo gis.
Allahu akbar.
Loolu kenn mësu koo gis.
Da biñ demee suñ ñaanu góor gi barki dee ma daje fa ak sama benn doomu baay dina Chérif, mu ne ma fi mu nekk nii daal bu yeboo ku nekk rek di fir daawu boppam balaa moo dem.
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne ma maa la wax lii de.
Ñaanal sa bopp.
12 000 basmala, 12 000 lixlaas nga defal ko sa bopp.
Di ko basmalal sa bopp ni yàlla jiital na jiital naa ko sama baax.
Di ko basmalal sa bopp. Waaw, yàlla ne la jéggal naa la sa bakkaar yi jege yi sori yi làqu yu feeñ, yi ñëw ak yi ñëwagul. Maanaam tàbbal naa la àjjana, defal ko sa bopp gaaw.
Wallaahi.
Gars yi amatuñ jot de.
Gars yi amatuñu jot.
Mantulaay.
Ñun de waxtu wuñ jullee def ko.
Mantulaay.
Mooy dëgg de.
Yow dooy dem ci armée lii, laajal Mansour Diop mii dem ci armée.
Wallahi gars yi amatuñu jot.
Buñ ne Faatiha 40 lixlaas ak benn boobu la ñuy njëkk a joxe. Nga jël, am na ñoo xam ne tamit bu ñuy ñëwee dinañu joxe.
Fi daaw.
Waaw, 11. Ñeneen bu gaa yi yàkkamtee moom léeg-léeg alaaj. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ne waaw 10 lixlaas ak benn. Mais balaa ngay matal sa ñett bismillah rahmaani rahim, balaa ngay yàgg ca amin ja ba naan qul huwa.
Am nañu noppi.
Am na ñoo xam ne laal nañ 11 yi.
Am nañu noppi.
Ma ne waaw, ñu moom sama góor gi ne am na ñoo xam ne bu ñu yoree kurus dañuy rat. Dañuy rat. Sama góoru Saalum Saalum nga alaaj. Nee na am na ñoo xam ne seenu kurus dañu koy rat. Duñ ko téye de. Dañuy bàyyi kurus gi tuuru car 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 100. Amin car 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 300 ñu ne man la. Fekk yow yéegagoo alaaji ci 13.
Non, loolu mooy caaxaan.
Attention.
Yàlla
Yàlla na yàlla yéen dolli sutura.
Amiin.
Bëkk démb altine bii paase bi ki jiitu.
Yàlla na yàlla dolli sutura.
Mooy jour bi ma wax naan sama boy bi accidenté woon te mënoo ànd ak sama rakk bi.
Waaw, ndeysaan.
Mbuur te mu génn àdduna. Amadou Sène. Bi ñu demee bay noppi la am benn góor gu ko wax ci sëg ya. Ni wallaahi yéen a ngi fatax fatax yi ñibbi. Ba tax léegi fi daaw yi sax dañu jógee 41 def ko 15 ndax bëgg ngeen jàng ko njàng bu baax. Te loo yàkkamte yàkkamte génn bi laay bisa ngay ñëw yow la ñu fiy bàyyi.
Baax na.
Ay waay waay waay, dina leen as njagg ci sëg yi ngir bàyyee xel ki tëdd te dootul jógaat ba faaw.
Sama maam nee na alaaji defar ga. Na mel ni mantulaay. Gileem goo takk. Rey ko. Fees ko. Defar ko. Ñu séddale ko. Jëlal temps bi, maanaam nga indi néew ci bërëb. Ñu teg.
Waaw.
Ñu ne acca nañ tàmbali. Gileem ak nam toll. Nga Wàccee ko.
rendi ko. Fees.
Rey ko. Fees ko. Defar ko, séddale ko.
Togg ko, séddale ko. Gaa yi lekk ko ba suur nga dajale waat yax yi.
Jël leen seen temps.
Xoolal temps boobu su.
Gileem waxul ganaar, waxul bëy. Gileem la wax alaaji, gileem. Donc dañ jël suñ temps.
Léegi day léegi nag téléphone yi moo tax nit ñi teewlootuñu nag ci bàmmeel yeeg jullikaay.
Non, ñëpp ci la ñuy sëgg. Ñëpp ci la ñuy sëgg.
Booy naka mu.
Déedéet, déedéet.
Ci benn dëj laa nekk
Non, non, même boo wuyul sax alaaji.
Non.
Dañuy joxe dog, mais ku ci nekk nga sa téléphone.
Ah.
Moo tax li ngay wax rek fi daaw sa bopp rek.
Ku yebu fi daaw sa bopp.
Ku ne na defal boppam 12 000, 12,000.
Waaw.
Ci basmala. Du sax faatee de. Bismillah rahmaan rahim.
Wallaahi.
Soo ko mënee 12 000 lixlaas. Carte d'identité yàlla.
Waaw.
Fi muy waxee mooy kan.
Wallaahi. Waaw.
Point.
Waaw, di ñaanal sa bopp.
Ñun de saa boo julli waxtu woo mënti julli.
Dégg nga laaj.
Di nga def basmala yi 100.
Bu dee amoo temps. Toog benn bis ne di nga jeexal 12 000. Def ko ñaari fan.
Waaw.
Wallaahi.
Def ko ñaari fan. Yow moom kurus gi del xam fan lay lim gi fan lay.
Wala saa boo jullee rek cof ca.
Waaw, loolu laa wax, dama ne.
Waxtu woo julli rek cof ca tuuti.
Yow koy dóoral rek.
Ma ni.
Def leen, ñaanal leen seen bopp.
Yàlla bu la nangulee.
Borom bi ne leen boo leen ko defee ma dugal leen àjjana. Yow léegi def ko rek. Ba keroog ngay gis leneen. Yàlla moom du wax waxet. Te la mu wax du ca jóg.
Du ci jóg mukk.
Mukk ci àdduna. Mukk ci àdduna. Ok.
Ñun de laaj nañu fi daaw googu exigence la si ñun.
Benn lixlaas bu yàlla
Waxtu woo jullee sa kurus da nga koy def.
Moom benn lixlaas bu yàlla nangu. Moom mën na la cee defal lu nekk.
Waaw.
Alaaj ñu ngi jàll Ñu ngi jàll waa Sénégal yëpp El Hadji Ousmane Gueye.
Yàlla nangul ñëpp.
Démb laa ko gis.
Imam Ousmane Gueye.
Ndeysaan. Ñu gën a nekk tout tànk RTS nga ko doon seetaan.
Wallaay ndeysaan, lettre musulman. Ak tontu ba daaxal.
Wallaay.
Moog Baye Ama Sànqe.
Waaw kay, voilà.
Ndeysaan ak.
Ak ginnaaw gi sax doon nañ ko gis ak suñu góor gu baax gi waay. Te muy Déedéet, te muy ànd ak kii rek.
Moustapha Gueye.
Te muy ànd ak maire Aïda Mbodj lu bëree bëree bëri. Yeneen góor gi nekk RTS ndeysaan. Oh là là. Dinaa trop waay ndeysaan. Góor gu baax waay.
Daana invité waale aussi suñu baay bi El Hadj Maodo Fall.
Waaw.
Te mu gaañu fan yële moom itam doon nañu lettre musulman lu bëree bëri.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ah, mag ñaa ngi dem de. Wallahi mag ñaa ngi dem.
Yal na ko yàlla tabbal aljana yi gën a kawe.
Ñu ne la
Waaw, mag ñaa ngi dem de.
Si dañoo ko rek ndeysaan Imam Ñang. Mooy Doon tàggee démb, waaw, denc nañ ko.
Imam Ñang.
Démb lañ ko mujj denc ndeysaan.
Ndeysaan.
Mag ñaa ngi dem de.
Suñu jumaa ji foofu.
Ay ku yeewu xam ni, ku yeewu xam ni, wallahi ku yeewu xam ni kenn dëkku fi.
Kawe bi jaay Seydou Youssouf.
Amiin yaa rabbal alamin. Mag ñaa ngi dem de.
Ah, kii de nee na moom Ahmed dey lii ba nga ko fi waxee. Yaa tax fu ma toll di ñaanal suma baay.
Ah, na koy gën a def de.
Alaaji di yéen yi di ko wax loolu baax na.
Na koy gën a def de. Nit kenn du dëkk ab gentam. Lekk alalam. Jël aw santam mu tëdd ci suuf nga bàyyi nga fàtte ko. Loolu kenn du ko def. Loolu kenn du ko def.
Et puis am na loo xam ne sax day alaaji day loolu day dëgg-dëgg fa yàlla day mettiwul de.
Méttiwul.
Voilà.
Méttiwul laay méttiwul. Ñaanal nit.
Metti na.
Toog ci mbiru àdduna bàyyi ko wan ah man.
Ñaan day sax moom ñaan sax dafa yàggul de.
Wallaay yàggul.
Ñaan day moom wala.
Ah, nit ñi nag amatuñu jotu ñaan de. Yooyu yëpp ci mandat gi àdduna bu tukki la jëm ah. Amatuñu jot toog ñaan.
Waaw, loolu nag.
Billaay amatuñu.
Lii loolu jaaxal na ma.
Baaqiyaati saalihaat bu ñu ko fi jëlee maanaam boo toogee.
Waaw.
Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Bu ne 33 fois.
Waaw, nga jóg.
Nga ni wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Daa mel ni man.
Jàng Faatiha ak Falaq ak Naas, ayatul kursi.
Temps bi temps bi.
Jàngal ñetti lixlaas ñi jiitu ñi.
Ay la temps bi fi nekkatul. Gars yi Alaay gars yi.
Ah waay yow. Alaaji moo taxit.
Non, et puis ñaan du tuut de, jarul xeeb de.
Moo taxit dee yi gaaw na.
Keroog dama toog ak doomu père Balla bi. Boo yuusu. Ma ne ko sant yàlla moo tax suñu néew yi alaaj yi ñu jege baax nañu.
Wallaahi wallaahi.
Ma ne ko armée lu Cambérène yi laay romb. Alaaji. Presque saay bu may xëy. Mais fàttalikuwuma bis bu ma fa romb.
Waaw.
Te ñaanaluma père Balla ak ña fa tëdd.
Allahu akbar.
Bañ ko fa denceeg léegi.
Waaw.
Dafa automatique.
Waaw.
Day fekk ma wir mais saay bu ma fa rombee.
koy
Nee naa père Balla mii tëdd fii ak ñi fi tëdd ñëpp. Yàlla na leen yàlla xare àjjana.
Wallaahi.
Léegi dafa Waaw.
Automatique waaw. Waaw noonu lay mel.
Ma liggéey ñàkk a liggéey saay bu ma fa rombee.
Sama wuyu balaa may tëdd. Mën na ba toog ci kaw la ba nga xam tëdd moo ci des. Comme ni may ñaanal sama bopp. Non, c'est automatique. Foog nga def fukki lixlaas ak benn ñaanal ko. Men ku ko lii mu soog a tëdd. Loolu farata la. Loolu dafa jaadu.
Oh.
Wuy jur li mu la lebal mu danga ko mënta fay. Jox la tur bu baax. Ngénte la. Yor la yax la pas la aw santam. Ngay mbubboo ca askan wa. Di tiitaroo ca xeet wa. Ah alaaj boo taxawee ni man maay sutu rasulillahi. Ku tax bàyyi. Ah mun la ginnaaw nga bàyyi ko.
Maar day tali.
Bàyyi tax nga bokk ca askan wa ngay tiitaroo. Ah.
Way.
Oh. Fàttaliku leen seen bàyyi leen woon ginnaaw. Te taxawu seen way jur yi ni ngeen dese.
Nga xam ne buñ ko mënoon defal ko seen bopp.
Billaahi gàcce gi gën a métti alaaji yan bi gën a diis charge bi gën a diis mooy way jur woon la gannaaw ba noppi nga mënoon koo defal te defaloo ko woon ngay regretté dootoo ko gis.
Ndeysaan.
Yéen ci yàlla musal. Toppatoo leen seen i way jur.
Dee rek ay dëgg.
Toppatoo leen yaay yi seen doole daan néew, toppatoo leen bàyyi seen doole daan néew.
Ndeysaan. Tàngaay bi tàng, taw bi di taw sa kaw, ñax mi di sax sa kaw.
Réccu.
Te mënoo jóg.
Réccu alaaji réccu.
Réccu.
Gis nga dama am sama benn Sama benn mbokk, sama benn mag.
Ak am solo.
Waaye sama benn rakku bàyyi na ma jëndal ko oto. Laaj daal man daal ma koy waaj mbir mi matul 2 weer sax mu génn àdduna. May tëdd ba guddi day mel ni dama koy gis muy ñëw taxaw. Ma ni kii oto bi bu ma ko jëndee léegi nan laa koy def. Waaye gis nga sama baay boobu ba ma waxee ne ma sa papa Boubacar suñu xalif bi. Mi ngi oto waaye dama bëgg nga jëndal ko oto bu bees. Alaaj teguma ca baat. Góor gi jógee fi barki démb nii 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 nii.
Doo ko benn fan.
Ah, mu jëndoon oto ba.
Moom laa jëndaloon oto ba ci koor gi.
Waaw.
Ca saasa.
Yaa ma ko doon wan.
Oto ba sëñ ba dem fekki ko gis nga keroog ba ma demee ca dëj ba moo la def lu baax rek am solo. Vidéo yi lañ lay génneel ne la lii yëpp sa baay fii la la ko ñaanal ñu ko doon filmer.
Ah.
Moo tax boo amee ay mbokk alaaji man ca ñoom dara. Ñuy dund defar rek parce que kenn xamul kañ la naka la fan la.
C'est vrai.
Ba pare bu dee def ko lu baax nga dalay travailler.
Waaw. Ah, daf lay travail.
Yow loolu bu dee sa mbokk la rek laa Waaye léegi bu dee sa baay la nag yow wala sa ndey ngay wàcc moom ay mbir yoo man Ba mu xëy na ñul met dem.
Travailler. Yoo man te defoo ko.
Foo jëm.
Te mënatoo ko dab.
Nañ bàyyi xel suñu waajur, nañ bàyyi xel suñu waajur yi.
Nañu bàyyi xel suñu waajur.
Yàlla yàlla yokk seen leer.
Yal na yàlla yokk xoolal loolu rek.
Taxaw ci barke Yonent bi.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Ah.
Xoolal loolu.
Billaahi sama góor gi jógee fi nii barki Nii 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 alaaj samay rakk
Xoolal loolu. Boo ko deful woon nag cas de conscience.
Ziyaara góor gi daal la ñu dem ren ci décembre bi rek sama ziyaara papa bi nga xam ne moom at bu ne Ñaan gi mook sëñ Babacar Touré bu Daaru Ridwaan ñoom ñoo koy def.
Ndeysaan.
Su ma rakki ne ma ah xalif baa ngi de, sa baay ngi nii de, kii de moo fi sa baay léegi.
Wallaay
gis nga ko oto ba lay indi, dañoo bëgg nga jëndal ko oto. Billaahi waaye ne bii yoon sëñ bi jarul waaj ak a waajaat.
Wallaahi du ma ci amaat imaginer koor gaak léegi boo ko jëmale woon déwén beneen yan.
Sëñ ba oto ba ca kër ga laa fekk oto ba ndeysaan muy daw kursi ci dëj bi.
Wallaahi.
Ma ne allahu akbar.
Wallaahi.
Cey.
Yàlla ji.
Waaw.
Yàlla na yàlla yokk seenu leer.
Moo tax sama maam nee na lu baax al birru laa yubla, lu baax du ràpp mukk. Lu baax du musa ràpp. Waaw, wazan bu laa yun saa bàkkaar itam moom kenn du ko fàtte. Man dañuy bën a fal ñëw waaw, defal lu la neex, imal ma shi'ta kama tadinu tudaan, li nga leb la dong la ñu lay fay.
Yal na yàlla yokk Yal na yàlla yokk seenu leer.
Li nga leb la dong lañu lay fay. Fayal ñu leen, yal na yàlla fayal.
Desit yàlla na yàlla guddal seen fan.
Yàlla mag ñi ñoo baax.
Yàlla may xolub muñ ni Ibrahima.
Wallahi da aussi wilaay mag ñee baax.
Ndeysaan.
Ibrahima Dasuqi. Ibrahima Dasuqi yàlla nañu yàlla may alaaji muñam nga.
Amiin.
Waaye nag yàlla bu ñu yàlla may caalitam nga.
Wallahi wallahi.
Ibrahima Dasuqi. Da Moustapha Aïdara. Gàmmu nga de.
Wallahi Dasuqi.
Ibrahima Dasuqi.
Wuy ma wuy ma. Fu mu toog gàmmu fa. Te gàmmu gi ma nettali fii démb.
Waaw.
Ci oto la ko doon defee.
Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Ma ne ko yow.
Maa la ko wax.
Deret jala.
Dama génn ci hôtel bi Màkka rek dajeeg Chérif Khatab.
Wallaay ndeysaan.
Mun ma maag Chérif Moustapha ñoo ànd de, man ko non, kooku moom garaawul, kooku moom délégué de quartier bi la. Mu ngi fi soog a ñëwee, bàyyi ko mu dox, yow taxaw fi mu la teg, taxaw fi rek. Chérif ndeysaan.
Alaaji. Suneer te su tey bi ndaw si nag alaaji am na njaxle ci jabaram. Xaw ma yaay doxi médiation bi xaw ma. Waaw.
Non, ndaw si wala waa ji?
Non, waajee am njaxle ci jabaram ndax jabar ji dem na yóbbaale ñaari doomam. Waaye loolu sax lu mujj la. Waa ji nag ni ma ko déggee nii.
Waaw.
Xam naa ni ku fiir la.
Fiir.
Waaw, ndax ay njort yi muy am ci jabar ji daal. Del woote normal, bul woote te WhatsApp, bul def WhatsApp. Waaw, bay tuumaalaate sax yegg na ci tuuma yi, maa ci bëggu la yegg rek ngir rafetal ndax damaa bëgg daal seen diggante rafet. Ba ma ko fi njëkkee fase lii ak lii ba mu dellu see te man sax maa ci pare ndax bu dellu si waatoon sax bu dawul woon sax dama ko doon fase. Yooyu wax na ko de.
Yëpp mën na ko tàyyee wax.
Waaw, léegi Simer jox ñu waa ji.
Man samay doom ñoo ma tax a jóg. Waaw, parce que sama soxna la woon, dama am ak moom problème. Mu doon sëy sama dëkk. Bu ma amee ak moom problème mu génn, fu ma ko bàyyile woon mu dem foofu. Man maa toog quelques jours sax ba woo ko téléphone yi ni ko fan nga nekk, mu ne ma maa ngi sama kër pap, sama paas laay xaar ma ñibbisi. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw. Man ko d'accord, mu yónnee ko paasam ni ko ku ko mënta jox xaalis bi nag xale yi na leen di bàyyi foofu. Xam naa ni moom maa ngi doon wax loolu, xam naa du mën a nekk parce que xam naa sama nit, xam naa lu mel. Bon, donte bu bàyyi fi woon xale boobu man maa ngi fi. Léegi mu war a egg si man, bu eggee fi man dinaa ko régler ak ñoom. Mu war a ñëw fi jaar foofu dem Casamance. Bon, bu ma toogee woo sama kilifa ni ko ah diw de dafa waroon a ñëw, kii naa am naa dégg naa ni dem na jaare na noonu dem Casamance. Bon, mu ne ma léegi lan loolu lan mooy pexe? Man ko léegi daal man samay doom laa bëggoon sax dugal plainte, moom moo ma empêché woon parce que dama bàyyi la woon sama bopp ci moom, moom du sama mbokk du dara. Waaw, le fait que kilifa la, saa bu ma soxlaa depuis mbir mi bu muy neex ci moom laay dem lépp mu yëkkati ko heure bu ne te sentu si dara, macha allah. Boo ko mu rappelé mu ne ma yow yaa ngi ni xale bu ndaw fu mu la foo mu heure bu ne yëkkati nga ma ko, heure bu ne yónnee nga ma ko, ma lay ma demal la, su ma la ñaanee benn affaire war nga ma ko may, maanaam mu bañ a porter plainte. Ma ne ko d'accord. Léegi ma ne ko léegi naa am numéro am quand même, comme ça su ma buggee yónnee ko yooyu mu mën a dégg samay doom si lan la ñu nekk. Mu ne ma moom dina dem seen kër pour laaj leen seen numéro. Ñoom ñi ngi fii La Rosette entre Sicap Diamaguène ak kii ak kii Diamaguène Diacksao, si diggante boobu lañ nekk. Bon, mu yónnee kilifa gi foofu, kooku dem, mu ne ma yorul luy joxuñu ko numéro parce que numéro bu mu yoroon da ko teg en disant que man maa ko coupé. Bon, bu mu tegee numéro ba, kooku dem pour laaj beneen numéro, muy numéro wala keneen ku mu dëkkal foofu, nanguñu ko jox numéro bi laa mën a wax. Parce que nee na ma bu ma demee ñu ne ma ñoom yoruñu numéro, mais papam si boppam fekkuma ko foofu mu toog parce que dafa papam lu muy voyager dafa bëri.
D'accord, grand, yow ñaata at nga sëy ak sa soxna?
Sëy nañ 4 ans.
4 ans ngeen sëy.
4 ans lañ.
Ñaata doom ngeen am?
Ñaari doom.
Ñaari doom ngeen am.
Ñaari doom la ñu am, góor ak
D'accord, léegi yow lan moo causé seen problème ba sa jabar jékki-jékki rek ne day dem?
Bon, xam nga plus que rajo la, man li ma bëggoon Détails yi nu mu ñu bañ a ci sori.
Ah déet, mais boo ñëwee ba fii moom ba maanaam da nga ñuy expliquer loo xamante ne nii dinañ jàpp, dinañ xam ne sax yow mii li nga wax dëgg la. Maanaam moo leer si li nga wax dëgg la. Il faut nga jox ma ay preuve yu leer.
Waaw, preuve yi leer na, comme lu ma la wax, man lenn mu ma fi yëkkati. Maanaam yoon daal, yoon moo war a def liggéeyam sama diggante ak moom. Sama problème ak moom.
Waaw, d'accord. Léegi bu supposons yoon moo war a def liggéeyam, yoon deful liggéeyam, yoon mi ngi lay déglu. Mais lan mooy problème bi?
Waaw, problème bi mooy téléphone WhatsApp am. Ma ko tëjoon parce que problème comme lu ma la ko waxee, depuis bu mu ñëwee dañoo dëkk ci ay problème. Depuis fii la woon, toogoon naa ak moom un an balaa ñoo dem dëkk ba. Problème sur problème. Bu ma koy jël, looloo nekkoon sama.
Da nga ko wóoluwul ba tax nga tëj téléphone am wala lan la?
Téléphone bi dama ko tëjoon, am ay preuve yi leer lii tax ba ma tëj ko.
Non, lan la doon def ba nga tëj, ba nga ñàkk ko wóolu ba tëj téléphone am?
Loolu laa lay wax, du télé rajo comme àdduna bi yëpp a lay déglu. Am na yenn wax yoo xamante da nga koy bàyyi ci ginnaaw. Foofu laay waxee, mais en tout cas problème bi problème mu téléphone la. Waaw, léegi ma ni mu tëj WhatsApp am, fekk dama ko tëjuloon sax WhatsApp bi. Mu toog lu yàgg, comme dem bi mu doon forcé, mu ñëw tijjiwaat WhatsApp bi. Man ko WhatsApp bi tëj ko, mu ne ma du ma ko tëj ndax moom laay déggante ak samay mbokk. Waaw, mais man lii tax ma tegu tëj WhatsApp bi, am na fu ma ko teg. Man WhatsApp taxul nga déggante ak say mbokk. Sa papa su lay woo, woowu la WhatsApp.
Grand, sa jabar dal doon trompé.
Daf ma doon trompé, daf ma doon trompé. Waaw, léegi.
Am nga ci ay preuve?
Am naa ci ay preuve yu leer nañi. Fu ma jàkkaarloo ba dem yoon, fu ma toog si kanamu yoon, lépp lu ma denc depuis 4 ans yi dinaa ko wax. Su boobaa dina xam ni lan mooy sama problème exactement.
D'accord.
Am na yenn wax yi dañ koy tëb.
D'accord, ba tey nangul nañ la ko. Léegi moom dafa dem ba xam ne yow mi xam nga ne moom jàpp nga ko. Moo tax mu ne day dem.
Xam na ni bu baax a baax, yàgg ko xam nag depuis fii balaa moo dem sama dëkk. Xam na ni xam naa ko parce que nëbbuwuma boppam, ah, nëbbuwuma boppam de.
Li muy def nëbbu la ko.
Billahi la azim, nëbbuma boppam, nëbbuma boppam. Du toroxange du métti métti laa dund ak moom pendant 4 ans ba léegi. Loolu mooy continuer. Jóg na dem ànd yóbbu sama ñaari doom. Boobu ba léegi daw naa fu ne, daw naa fu ne nag. Yoon convoqué na ko ñaari yoon, nangu la ñëw. Ba boobu ba léegi dara. Dossier bi su ma demee ñu naan la fii la nekk, fele la nekk, dug daw naa fu ne, daw naa fu ne daal. Ba nii ba lundi, vendredi bi passé laa delloowaat tribunal. Ki yor fi affaire yi foofu, adjudant tudd te ñu koy wooyee normalement parquet de Dakar, normalement ñëpp war nañ ko xam. Kooku moo yore mbir mi. Bon, kooku si boppam chaque jour dama koy woo matin au soir, muy wootee Ziguinchor greffier bi ak procureur bi di laaj dossier bi fu mu toll. Ba vendredi bi ñu mujjee woon a génn, mu ne ma: est-ce que yow doo ñëw fi ma ñëw ñu xool leneen li ñuy def, parce que dossier bi man daal boo eggul wax, eggulul wax ji, mais comprendre na mooy dossier bi mooy loolu, xamatuñu fan la nekk exactement.
Dafa réer.
Xamatuma, xaw ma ci dara, xaw ma ci dara. En tout cas daal kenn toppu ko. Quatre fois def naa ko. Première fois ba Ziguinchor lañ ma waxoon, ma dem Ziguinchor. Ba bu ma demee ñu ne ma dossier bi nekku fa, mu dellowaat ci moom. Ma expliqué ko, mu ne ma dossier bi du Ziguinchor, Sédhiou la. Greffier bi moo dëkk Ziguinchor, mais Sédhiou la dossier bi war a dem. Ma dem Sédhiou. Sama première fois ma yëndoo ba suba ba ngoon, maa ngi fa fekk, xam naa amoon nañ problème jour boobu parce que maa ngi fa fekk ay gendarme yu bëri. Secrétaire bi sax pour mu gis ko problème la. Même ba si parquet procureur bi côté boobu sax dañuy interdit sax ku fay taxaw. Damay ñëw noonu laaj.
D'accord, yow fi mu nekk nii yaa ngi tudd ay greffier, ay kii, ay affaire yooyu yëpp ngay tudd. Maanaam ba léegi ndaw si moom wuy siwul.
Ba léegi wuy siwul.
Yow yaay dox.
Man maay dox, daw naa ba sonn. Sama daf ma touché ba ma côté yëpp la ma laal économiquement lu ne. Da sama alal lépp a jeex, dama sonn, lekkatuma, naanatuma ndax lii.
Ndaw si ba mu demee ak léegi ñaata weer la?
Def na un après tabaski daw la, même pas 2 mois ci la dem.
Bi mu demee ak léegi ça fait 2 mois, yow boobu ak léegi gisoo ko. Tegoo
Pas 2 mois après tabaski daw.
Waaw.
Après 2 mois, un mois après, même pas 2 mois, 2 mois. ci la dem.
Kon am na at ci gàttal.
Am na at.
Voilà, yow at bi yëpp nga toog gisoo sa doom.
Gisuma leen, gisuma leen. Su ma ko wooyee sax, su ma jëlee léeg-léeg sax début bi kenn daawu ko jot. Changé numéro am lépp balaa ñoo jot numéro am si boppam, toog nañ plus de 3 mois yoo xamante ni jotuma ko.
Ana say mbokku jabar ñi la ko mayoon?
Ñi ngi fii Jàmmagën. Ñi ngi fii Jàmmagën. Boo dew ma, lii tax dew ma woon ndax daaw moo ko fase woon, daa fekk dama ko fase woon bu njëkk. Mu toog fa seen kër un an. Li ma kii woon tactique bu mu lu ma gis seen kër, parce que man awma beneen kilifa bu ma jiitee si mbir mi bu dul kii ma la wax ne koo xamante ni dama bàyyile sama bopp ci moom.
Yow sa papa ak sa yaay ana ñu?
Ñi ngi village. Sama papa gën na àdduna de janvier bi passé. Non.
Ok, dafa am koo bàyyi la woon fii sa bopp, kooku moom moo nekk sa kilifa daal.
Moom moo Voilà, moo nekk sama kilifa.
Continuer ci li nga doon wax.
Waaw, léegi moo nekk sama kilifa. Kooku amul lu mu ci sonnewul tamit moom it, parce que dara daal man daal lu ma bëgg yoon
Non, xaaral, parce que xam nga tey balaa ngay dem yoon, yow bu fekkee da nga soxla say doom te moom ay waajuram ñi ngi fi, ay kilifaam. Est-ce que dem nga si ñoom pour négocier ak ñoom pour récupérer say doom?
Lii tax deewu ma, demuma de. Ba si sama papa ji loolu la ma wax, mu ne ma kañ nga bëgg bu mu waree egsi fi, mu ne ma kañ nga bëgg ñu dem foofu. Man ko non, jarul dem bi, jaru ko. Man dinaa dem seeti samay doom, du ma leen war a jox ma jox leen. Non seulement bu ma demee, ku ma toogloo pour waxtaan du ma wax ak yow, parce que fase bu njëkk bi moo ko indi woon, donte réglé woon nañ problème ba mu passé ba mu delloowaat. Mais li ma gisoon si kër gi ak parce que papam kilifa la, yabuma ko benn yoon. Est-ce que comprendre nga lu ma la wax? Bon, bu ma demee, bu ma amee problème woo papam, parce que boobu mi ngi woon de man fase naa la, ñibbisil. Bu mu ñibbisee, papam woo ma benn jour, mu ne ma lan moo woon sa problème ak kii? Parce que dafa ñëw mu ne ma da nga koo fase. Man ko waa loolu laa ko waxoon, mais sama jabar la, bugg naa ko toujours, bugg naa ngeen wax ak moom lu mu mën a dégg, ndax depuis bi mu ma ko joxe ak léegi coono rek laa dëkk ak moom. Bu commencé di expliquer, mu ne ma damal boo nga woo sa kilifa, problème sëy bu problème amee ñi ko takkoon ñoo koy fekkee ak ay kilifam. Léegi mu dem woo sama papa ji, ñu ñëw, moom mu woo waa kër gi, jigéen ñi. Problème bi bu muy neex bari na ay pap, kenn ku nekk yaa ngi sa kër, mais jour boobu moom jigéen yi kër plus de cinq personnes, benn jabaram xaw ma ñenn ñi ay séeram, ñoom la ñuy toogal ak benn ganam, ñooñu la ñuy toogaloon si jour problème bu ñu koy waxtaanee. Bon, papaam am na kàddu yi ma wax, mu ne ma bon, woo na sama papa si diggante bi laaj ko. Sama papa gën na àdduna y a quelques mois de cela, boobu gënnawuloon àdduna. Mu ne ma woo na ko laaj ko, sa papa nee na ndaw si amul problème. Bon, dëkk bi yëpp sant nañ ko, bo yow yaa baaxul, àndoo ak sa xel, bon am na looy jël nangam sangam. Papam daal yooyu la ma waxal. Mu ne ba pare mu laaj ma lan mooy sa décision. Man ko comme que noonu la, kii lu ma ko xamee ak lu ma doon dund ak moom, yéen a ñëw tey ni ko man weruma, ànduma ak sama sago, kon nañ génnee sëy bi benn yoon, moo ëpp jàmm. Ndax la am na loo xamante ni balaa mooy ñëw nit ki boo koy dund war nga ko xam. Am na lu may bañ balaa ñu ciy tolloo mu bàyyi leen seen doom. Mu toog foofu plus de un an. Plus de un an boobu nag, ci biir loolu sama papa ñëw fii doon faju ay faj ay bëtam. Bon, dina ñëw si sama kër famille fii di dem di expliquer.
Ok, après dañoo négocier waat bi loolu amee, dañoo négocier waat, xale bi ñëwaat.
Dañoo négocier, même négocier bi ci biir négociation boobu joguloon sax seen kër, ci la problème yépp commencé. Ay complice ñi koy dig ay loo xamante ni lu doy waar a doy waar, ñemewu ma ko wax si rajo, nit ñi du ma ko dégg. Mais jour bu ñu ne jàkk si kanamu procureur wala keneen, man sañ naay wax lépp. Wala am na loo xamante ni mënu ma ko.
Xam nga lan laa bëgg a xam, dama ne ndax bi ngeen toogee noonu di waxtaan, xale bi après dafa ñëwaat wala boobu ak léegi ñëwaatul?
Ñëwaat na.
Ñëwaat na, ngeen sëyaat.
Voilà, ñu seyaat, parce que ñëwaat boobu laa lay wax, ñëwaat boobu.
Waaw, d'accord, dama bëgg ñu résumer rek. Bi mu ñëwaatee ngeen sëyaat, ñaata weer ngeen toogaat sëy avant mu doon demaat?
Balaa mooy dem boobu ñu ngi woon fii biir confinement bi, fekk weeru koor, ay fin weeru koor la woon. Léegi bu ñu réglé problème, ñu dem ñu julli tabaski. Après tabaski man ma ñëw bàyyi ko fi 2 semaines, 3 semaines après mu ñibbisi. Loolu la mbir bi demee. Mu war a ñëw fii encore nag, mu jaare noonu dem Casamance. Ginnaaw bu mu génnee këram, suñu kër, dem kër fu ñu ko fu ma ko bàyyee la woon. Mu toog ay 2 jours, 3 jours yooyu, bu ma ko woowee mu ne ma maa ngi sama kër pap. Man ko ah bon, mu ne woon yow laay xaar nga jox ma sama paas, damay ñibbi. Man ko Man maa ko jox paas mu war a ñibbisi fii.
Yow yaa ko jox paas bu mu demee?
Ginnaaw bu mu génnee kër gi dem kër papam.
Ok, mu war a ñib, mu war a jóge dëkk ba ñëw Dakar.
Ñëw Dakar.
Léegi yow ba mu waree jóge dëkk ba ñëw Dakar, pour jóge Dakar dem ñibbi Ziguinchor.
Mu jaare noonu dem Ziguinchor.
Boobu fase woo ko?
Fasewuma ko, moom moo demal boppam. Parce que toog na ay fan, man sax yëguma woon ni nekkul suñu kër.
Léegi yow kañ nga ko may baat?
Dama ko ay yooyu dañ soo eggul, dem bi noonu la fa demee bo, parce que bu ma ne tëjal sa WhatsApp bi, boo ko tëjulut nag yaa moom sa bopp. Léegi nag moom bu ma ko waxee loolu coupé, parce que xam naa lu mel man du ma sama wax. mujj gi
Kon yow moom sa jabar la ba léegi quoi, grand.
Comme que ginnaaw dem na nii, man buggutuma. Dem na nii, billaahi buggutuma, buggutuma. Non seulement bu patienté woon, man maa ko naroon a may baatam, parce que loolu préparé woon naa ko bu baax a baax ba wax ak sama yaay. Sama yaay daal saa bu problème di jógee moom mooy daw fu ne mu dugg fa di ma di woo ay kilifa, di ma boole ak ñoom pour ñu wax ak man. Day saaga sax sama yaay, sama yaay di fipp sama kaw, sa yoon nekku ci lu ne. Sama yaay wax ma ko, sama yaay lu mu jot si loxoom jox na ko. Mburoom lu mburu bu mu mburu bu muy lekk ak moom ak doom ak lépp, sama yaay moo koy jënd, sama yaay moo ko yor presque daal. Man fii laa nekk, su ma yàlla war sekle chaque par semaine, par 2 semaines laa koy yónnee 5000, 10 000, sans départ ci lu ma jot sama loxo. Li ci des sama yaay la, mais sama yaay la gën a bañ ci àdduna. Day jékki-jékki dafa sikkal ñëpp, kër gi jubawul ak kenn.
Moom loolu mu doon def, nga jàpp ne yow loolu noonu jigéen juy sëy du ko def, maanaam fan la ko doon def?
Loolu kay jigéen si boppam moo ko dul def. Waxuma la jigéen buy sëy, jigéen si boppam, du fait que nekk nga jigéen rek waroo ko mel.
Waroo am jëkkër am far.
Waxuma la ay waxu am far yooyu, egguguñu foofu. Man dama bëgg bu may eggee devant le kii ma leeral.
Mais nag doo ñëw ba fii.
Yaa ngi dégg, te man doo ma wax lan moo nekk sa problème ak sa soxna.
Mais am na soxna si ay kii am na la ñuy sax rajo la ñuy nag yenn détail mënu ma ci egg.
Ba nga xamee ne.
Mais dama signaler lii ak lii.
Non, mais bu fekkee ne fii da ngay ñëw te doo ma expliquer man problème bi lan la, man xaw ma, parce que man lu ma la moo ma leer ci li ngay wax ba am dëgg la.
En tout cas daal, li ma lay wax nii, même bu dul ay ñaaw njorto si moom, mais même ba ci kër gi si boppam, loolu rek doy na kii.
Yow yaa fi tudd ñaaw njort, kon da nga kon li ngay def nii yëpp kon dara amu si. Est-ce que du yow sa xel moo la jox loolu?
Du ñaaw a njorto de, moom loolu la, moom si boppam loolu lay wax nit ñi. Moom xam na ni xam naa bu baax a baax, te moom si boppam xam na ni xam na ci lépp lu mu nekk depuis fii ba dëkk ba.
Léegi yow li nga xam noonu li nga xam noonu.
Lu ma xam laa mënul taxaw nii que carrément lii.
Xanaa mais loolu xanaa dafa garaaw.
Parce que dafa garaaw, dafa yéeme, doy waar. Munu mooy yàbbi yenn wax yi si rajo, adduna bi yëpp di ma déglu. Yow tamit grand. Mais man lu ma bëggoon, bu yoon taxawee sama diggante ak moom, su booba lépp lu ma denc depuis 4 ans yi, man mën naa ko wax procureur ba ku mën ku ñu mënta atte. Man daal yoon laa bëgg mu dox sama diggante ak ndaw si ngir Yàlla ak yonent bi. Depuis 4 ans sonn naa fu sonn yam, sonn naa fu sonn yam quoi. Jeexal na, daw naa fu ne. Di nga war a dem liggéey, doo dem liggéey, ngay jaabante di dem ay tribunal ak lu kenn xamul. Boobu ba léegi dara soppeeku ko wul.
D'accord.
Bon, leneen tamit mooy loo xamante ni lu doy waar a doy waar te métti, mooy dama ko yàgg a bokk ak ñeneen. Depuis fii un an la ñuy defoon fii balaa moo dem dëkk ba, un an yoo xamante ni li tax ma ne la dama ko yàgg a bokk ak ñeneen, dañuy toog, moom buy gën a du ma koy yëg, day jëkk-jëkkëre ne mes ba ci ay comportement. Boo xoolee bu may dugg ci moom, daf ma ruusoon jox ma cër. Waaw, doo xam yenn, doo mën a xam yenn yi ci moom. Moom ci boppam day charmer, charmer carrément lay def. Billaahi la azim, fu ma dekkoon ak moom fii, sama problème ci wàllu yooyu, ndax bu mu commencé woon dañuy jëkk-jëkk rek guddi mu génn. Bu génnee dem yoonam, doxi ba heure bu ko neex, ay 23 heures, 22 heures mu ñibbisi. Bu ñibbisee, su ma ko laajee foo jógee, mu ne ma bitig bi laa jógee. Bitig boo xamante ni comme nii bitig bi nekkee fii koñ bi, bopp koñ bi fii nii, loolu lay mel. Koo xamante ay une heure de temps, 2 heures de temps di nga génn génnaat di ko xool, doo ko gis. Bu ñëwee mu naan la bitig laa jógee.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Ah, man dey dëgg-dëgg fa Yàlla, alaaji. Ah waa ji, yaakaar naa nit ñi déglu nañ ko. Suma benn rakk, benn moom lañ ma tàggee léegi. Waajur bu góor.
Oh.
Mooy booy Pape Thiam.
Oh.
Pape Thiam yi nekkoon na suñu président des jeunes foofu ci Wakhinane Nimzatt. Ak ànd suqali Géejawaay. Di ànd ak grand Tafa Gueye. Ak ñoom Abou Diop, waaw. Pape Thiam mi ndeysaan. Papam. Waaw, nee nañ moom moo fi jógee démb. Ah, koy ñaanal Yàlla.
Massa.
Yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe.
Amiin.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
amiin, amiin. Amiin, amiin waay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Léegi nii rek. Chimère.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kan moo ne ci kii bi? Kan la?
Allo El Hadj.
Waaw, kan ak kan la?
Oui, Abba.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek El Hadj, ça va?
Ça va très bien. Ana foo ne? Waaw, mais li ma la fàttee laaj.
Ah.
Mbaa côté ba fële na leen ndox mi daal xawu fa def ay giraawaali rek.
Ah, mais garaawul trop ci kër yi, mais mbedd yi
Côté jàmm ga.
Waaw.
Démb de tali Ndiaga Mbaye bee.
Xam nga xam nga dafa am ak fi jógee boru LG Mbao, xam nga tali fa Maam Jaara boobu jëm guy ga.
Waaw.
Route nationale bu amee problème, oto yi mën nañ fa jaar ci biir camp militaire bi, jël poste Thiaroye te am benn problème, mais foofu yëpp ndox la.
Non.
Même boo bàyyee ko route nationale bi sax te jàmm gën station bi, xam nga fa.
Mais waaw, tali Ndiaga Mbaye bi nag gis naa gis naa ñu filmer ko, mais doy na waar.
Na woon fa Na woon fa woon. Xam nga daaw moor dafa amoon, am ko fa faatu.
Waaw.
Ba ñu defaraatoon toj tali bi yëpp, xam nga ay fan a ngi ne oto jaaru fa. Mais démb dafa feesaat del.
Tali bi ci boppam.
Tali bi ci moom dafa fees del.
Mais tali Ndiaga Mbaye bu feesee, ndox mi fu mu jëm?
Fu mu jëm?
Ak ni ko kër yi tàncee.
Ah, noonu la, parce que tali yi dañoo gis nga kër yi fi ñu dëkkee.
Xanaa ci kër yi lay dugg fii alaaji.
Te ndox ba mën nga jógee côté unité 9 noonu, côté unité 10 di wàcc jëm tali Ndiaga Mbaye. Ndox boobu jógewul foofu. Parce que foofu montagne la. Démb tamit xam nga boo jaarul tali Ndiaga Mbaye, da nga obligé jaar côté unité 9 ba génnee déggoo station bi.
Foofu tamit dafa fees ba dugg ci biir kër nit ñi. Xale yi foofu dañoo mujj a baare tali bi.
Naa ne daal seen programme.
C'est que man travaux yi fii tamit jàmm gën noonu dañu def ay travaux ñu yeggul ñu ñëw fekk la.
Liberté 6 aussi maa ngi leen gis ak Grand Yoff, parce que BRT bi moo tax ñoom it ñu ngi dund jaxannama goo xam ne kenn mënu koo wax.
Garage clando yi nekk fii jàmm gën jëm foofu. Amee nag nuyul bu borom clando yi, ñoom ñëpp ñoo lay doublé instant. Garage clando yi nekk fi jàmm gën foofu yëpp jëm caaro yi, léegi oto yi mënatuñ fa jaar, dañuy dem ba Nestlé jël tali bu bees doo ko def foofu yëpp ndox la.
Ci Yàlla, ci Yàlla suñu borom. Acca, ana foo nekk nii?
Voilà, merci beaucoup. Xibaar seen mbég dëkk bi ci wéy di ci Zik FM 89.7. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di progressé wutali fi nga xam moom mooy Castor, foofu lee xaj na pour ñu bàyyi ko fi nga xam moom mooy Cité des Eaux. Bu ngeen di fàtte lu ni mel foofu selebe yoon la, à droite nga jëm rond point Liberté 5, foofu lay tax ko métti lool. Mën nga progressé aussi wutali rond point bu Jet d'eau, foofu la travaux BRT moo lay xaw a yéexal tuuti. Boo ko weesoo aussi teg ci intersection nga donc progressé. Ñun ñu taamu rek ak bàyyi ko foofu rek jël avenue Cheikh Amadou Bamba, yaa ngi jëm du côté du marché des HLM, foofu la ci marché bi yéex na jëm rond point bu Massalikul Jinaan, foofu la oto yi bàyyi ko bopp, maanaam ñaari tali jaare ko bopp, ñu bàyyi ko HLM ñoo day foofu la. Foofu la tax na ba faudra patienter ndax rond point bi dafa xaw a ndaw tuuti. Su ko defee su ngeen ko weesoo mën ngeen progressé utali maison du parti socialiste, foofu la moo lay may accès soit nga progressé utali lycée Blaise Diagne jaare ko ci deux voies yi, wala boog nga progressé utali place de la nation, ñu bàyyi ko foofu la bëgg a dem du côté de Colobane, foofu la xaar leen tout autour du rond point des ralentissements, notamment aussi yéen ñu bàyyi ko ci auto ci li nga xam mooy autoroute bi bu utali Colobane, mën nga yéeg nag échangeur bi élage utali li nga xam mooy rond point bu Espoir ay ci kanam ma.
Aywa, merci beaucoup Abdou Khadir Diop. Moom alaaji nee na kii nag moom moo réeral portefeuille am fële ca cité Kër Góor gi ak cité Damel, ne diggante boobu la daal. Waaw, képp koo xam ne nag gis na ko, na ko dimbali rek ci permis de conduire am ak carte gabam, carte grise ak tuuti xaalis. Képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 77 328 79 50. Waaw, koy fàttaliwaat rek ne seen émission mag bi nag moom seen Wave moo leen ko may. Ak nag Expresso, opérateur téléphonique bu baax bi boobu moom ñun africain ñoo ko.
Borom forfait buur.
Aca ñëwal cim.
Vous devez acheter des produits et vous manquez de temps. Achetez en toute confiance sur Jumia. Des produits de qualité et garantis. Retrouvez de l'électroménager, frigo, TV, du petit électroménager de toutes les grandes marques. LG, Sharp, Binatone, Samsung. En plus, sur Jumia, vous trouvez aussi tous les produits du quotidien, tels que le riz, la tomate, l'huile, le sucre, les produits de beauté et ceci toujours au meilleur prix. Passez vos commandes sur jumia.sn ou au 30 102 21 21.
Kan moo ma teralee lii?
Xanaa man mii sa gawlo. Kii mooy boisson King, boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte mooy mos mosaat.
King daal, King la.
Doomu King King la.
King Boisson. King Boisson. Ayo. King Boisson. King Boisson. King Boisson.
Damel boy naanaat.
King Boisson.
Am na ananas, am na tropical, am na citron, am na orange, am na cola, am na fruit rouge.
King Boisson.
Lu bees tax yegsi na. Am na citron vert, am na citron jaune, am na feuille de Morito daal mooy mos mosaat.
King Boisson. King Boisson.
Benn bés la woon, tamxarit, taajaboon, xale yi cerek meew te boo ci boole Bridel mooy dessert bi gën a am solo bu ñu réeree ba noppi. Secret bi nag, cere ak meewu nag piir, bari ay ferñeent, am cafka bu neex. Xale yi moom foo jaar ñu am ci moustache meew. Bridel, seen meewu nag piir ak ferñeent yi mu àndal yépp moo leen di ñaanal tamxaritu jàmm. Bridel mooy gën a neexal seen dund.
10 ans, ah loolu daal du yomb, maa la ko wax. Digital Store mooy jaajëfal ay clientam de ci seen kóolute ak seen nekkin bu rafet bii diiru 10 at, maa la ko wax. 10 ans ngeen taamu suñuy produit ba tax na Digital Store di leen jagleele ay xéewal yu ci mel ni remise 10 % ci bépp achat bu weesu 100 000 francs. Loo leen di xaar? Daw leen gaaw bokk ci suñuy tombala ngir mën a équiper seen kër ba mu rafet te doo leen fay dara. Digital Store, Corniche, janook Soumbédioune ak Bourguiba, janoo ak Saveur d'Asie, après le manège. Téléphone bi 33 la 823 77 87 wala 33 825 73 00. Digital Store, améliorez votre quotidien.
Mu yéen waaye Abdou, loo yàkkamte nii?
Sama jabar moo ma yónni, maa ngi dem jëndi basangu Sosenap.
Xamoo si dara sax, man sama jabar collection bi yépp la am. Man sax dama ciy fiir nag. Basangu Sosenap bokkul sax ak yeneen basang yi. Basangu Sosenap, liggéey bi moo jaar yoon, dañoo xarañ. Yow tamit, 38 ans d'expérience du ay caaxaan. Basangu Sosenap, couleur yi dafa rafet, ànd ak motif yu tegu si temps, teg si dimension bi nga bëgg da si yam net, dara du débordé. Basang yi dañoo confortable, maa la ko wax. Yéen professionnels yi si ngeen bokk, commandé leen seeni basang personnalisé fépp si Afrique de l'Ouest ak Sosenap. Gaaw leen def ni Abdou, jënd seen basangu Sosenap. Jamono day soppeeku de. Ah, basang yi tamit.
Du rek ay basang, ay Sosenap la.
Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saaf di la jox cawarte. Meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi.
Yéen ñii di peintre professionnel du bâtiment wala particulier, seeni jaaxle jeex na. Lépp li ngeen soxla ci peinture, revêtement ak lépp luy dem si bâtiment mu ngi si Coloris. Waaw waaw, ak peinture Coloris seeni coono jeex na. Li ko dalee si suuf ba si plafond bi ak mur yi, muy peinture professionnelle ak industrielle yi, def leen tànneef bi gën, jënd leen peinture Coloris, mooy qualité bi ngeen soxla te lépp dëppoo ak norme internationale yi. Seeni bëgg-bëgg mooy sunu yite ngir dab seeni bànneex. Ngir yeneen i leeral, woote leen ci 33 822 34 21 wala ngeen dem si sunu showroom 55 rue Moussa Diop. Dem leen itam si sunu site web www.universalcolor.sn.
Coloris, ta vie en couleur.
Teranga xalal na leen yoonu États-Unis. Waaw waaw, ak mbégte lu rëy la leen Air Sénégal indil ba ñaari vol ci semaine bi ci yoonu New York wala Washington. Li ko dalee 479 000 francs CFA kese ci dem beeg dikk bi. Jënd leen gaaw seeni billet balaa 31 octobre soo leen bëggee tukki fii ak 31 décembre ngir mën a bànneexuwaale ci ñetteelu bagage bu 23 kilos bi ñu lay baaxee te doo fay dara. Ngir bépp leeral, dem leen ci agence Air Sénégal bi leen gën a jege wala ci www.flyairsénégal.com. Air Sénégal, Esprit Teranga.
Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saaf di la jox cawarte. Meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi.
1xBet, waaw, 1xBet, ñëpp xam nañu ni 1xBet mooy société paris sportif bi ñëpp taamu ndax ay cote match yu rëy, ay dépôt yu gaaw. Yemul foofu de, mën ngaa jënd sa ticket heure bu la neex ak yeneen i xéwal si biir, muy basket, volleyball, course fas ak yeneen i xeetu jeu. 1xBet am na lépp pour gagner xaalis. Gaaw la gaaw dem ci 1xBet.sn, ubbi compte ak sa code promo BETSN pour nga am 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk. 1xBet mooy tànn sa bu la neex. Po mi nag, LONASE autorisé na ko. Ku amul lu ko dalee 18 at mënoo cee bokk.
Vous êtes titulaire au moins du BEP dessin bâtiment, du BEP électricité, du BEP froid climatisation ou titre professionnel, le centre sectoriel BTP de Diamniadio vous informe de l'ouverture des dossiers de candidature au concours d'entrée 2021-2022 dans les filières maîtrise énergétique dans le bâtiment. Pour plus d'informations, 6 en face Sénélec, Castor, aux inspections d'académie, aux centres régionaux d'orientation scolaire et professionnelle ou au centre à Diamniadio ou appelez au 77 740 17 79. Date de clôture des registres le vendredi 13 août 2021.
Ak jeu bii di Mega Win bu Orange, def leen SMS, bind win, yónnee ko ci 22 7 22. Bu ko defee ngeen tontu ci laaj yi ngir mën a gagné benn ci ñeenti oto yi ñu jagleel pom yi, kër Kalia bu yanj, mbaa bokk ci ñuy gagné bés bu jot 100 000 francs ak semaine bu jot 1 million de francs CFA. Loo leen gën a tontu di bokkaat ci pom yi, di gën a yokk seen wërsëg ngir mën a doon winner. Yónnee leen win si 22 7 22.
Orange.
Chimère, acca waa ji pareegul, nañ continuer, ñëwal.
Wala bu gën a léeg-léeg mu jël paanu ndox, fekk bàyyi robinet, paan bi, bàyyi robinet bi ci kër gi, dem benn robinet ci koñ ba, dem rooti foofu na buy ñëw moom day créer cause bu mu mën a kiiwaale daal.
Maanaam saa yu dee génn rek day def loo xamante ne ni après bu ñëw dina am argument.
C'est ça, c'est ça. Te argument boobu waxuma pour mu gëm ko, da koy wax pour bu fu ma mënta dem moom ragalul, tiitul. Moom daal l'essentiel wax na ma bitik laa dem wala dama doon root. Boo demee guddi gi mu naan la ay 23 heures, suba teel la bitik di bëri nit, ñëpp di yeew di dem jëndi. Ay 23 heures, 22 heures nga naan bitik bi dafa bëri nit. Wala bitik boo xamante bopp koñ bi la, da ngay génn ne kër gi dañ jaakaarloo ak moom nii, da ngay génn nga dugg bitik ba, nga war a fa def une heure de temps, ma gën ay yoonu yoon di la xool sax bitik bi doo ko gis. Ak ay comportement ba si yaramu nen day sol robe kese, nga xam ne nii robe boo xamante comme grillage lay doon, noonu lay doxantoo guddi gi yëpp ba mu bëccëg. Wala bu naree foot sax ay baa lay sol, di criss cross, di génne ay fer. Kër goo xamante këru location la, góor yi du dugg di jaar fu ne. Ba ci ay kàddoom waxu saay-saay dong, ruusul waxu benn waxu saay-saay. Ba ci sama kanam yi waajur day wax ba yow mi sax da ngay damay ruus bay sëgg. Conseil yoonam si conseil, su ma waxee ak moom mu mere ma wala mu fipp sama kaw, tàng ragalul tiitul. Bon, mu jóge loolu ba depuis fii laa ko doon wax nag, yow li nga mel ni bis bu ma la yóbbee dëkk ma di nga ma ruusal, bis bu ma la yóbbee dëkk ba di nga ma ruusal.
Parce que avant ngeen doon dem dëkk ba la affaire bi commencé feeñ.
La affaire bi commencé feeñ depuis fii ba boole woon naa ko ak benn magam boo xamante ni moo nekkoon suñu problème bu amee moom moo doon arrangé. Yëpp loolu dem naa ba wax ko kooku, xamal ni ma en tout cas daal man li ma la mën a xamal sama sœur xam naa ko, affaire góoru xaw ma xameewu ma ko ci. Man ko ah man del xaw ma tuma ci dara, koo xamante ni booy dem doo tàggu ba fanaan ci àll sax defoon na ko. Mu ne ma mais boobu nee na ma këram la fanaanum 2 fan, parce que man damay gën a war a dem liggéey léeg-léeg su ma gontee bay gën di gont instant boobu, parce que fu ñu nekkoon kër ga arrêt bi dafa sori. Man dinaa génn ay 18 heures yooyu parce que problème oto bi Fass Mbao la woon, balaa ngaa jot génn tali bi ñëw ba tali balaa ba am oto, léeg-léeg nga am essence ma delluwaat kër ga nga tase ak moom muy génn ak yooyu. Ñu dem dëkk ba, dëkk ba moom amatul na boo foofu. Bu mu eggee foofu loolu ma ci gën a métti, bu suturaloon boppam tuuti sax dafa ko defee ko ci anam yu xaw a rafet. Moom dafa faalewul kenn, dunduwul kenn. Sama yaay sama pap ñoo nekk kër gi ak sama benn jarbaat. Daf leen di menacé fu menacé yam, kenn mun ñemewul ŋàng ci moom. Heure bu ko neex lay doxe ci ay kër góor nii muy dugg nga koy gis nii, ñëpp di ko gis, ñëpp xàmmee ko nag, ñëpp xam ne ni kii lu mel. Dem naa sax ba ñi dafa metti, dafa metti trop lu ma dund ak ndaw si, dafa metti. Ba ci kër man sama bopp am na sama vacance boo xamante ni dafa génnoon, xale bi jooy guddi, dafa taaj reer bi rek, nit ñi toog du reer, mu génn. Maa ngi koy gis muy dem, da nga yaakaar ne bitig bi la yem wala yooyu, ndekete gën na dem yoonam doxi soxlam. Bon, ñu toog lu yàgg, xale bi yow muy jëy dugg ci biir néeg bi jël xale bi nax ko ba mu nelaw. Yooyu yëpp ñu kon ku ne du laaj yow sax doo mën a wax ni mi ngi ci bërëb nangam wala ni ana diw. Voilà, parce que bëgguma sax coow yooyu yu mel noonu génn, parce que kii bu may dugg ci moom dama sonnoon, samay waajur samay mbokk kenn nanguloon grand, kenn nangul. Def naa 2 ans yoo xamante ni dama ko doon tactique ak samay waajur pour ñu bàyyi ma ñu ma jël ndaw si. Billaahil azim. Te boo ko gisee moom ak jomam, yow sax yaa may njëkk a jëppi, yow yaa may njëkk a jëppi. War na alxuraanu karim, 2 at suñu kër dëgg tout le temps damay woo sama yaay sama pap ndax problème am dira 2 ans. Am na sama benn ba ma bu mu demee ba affaire bi tar, bu ma leen wooyee téléphone duñ ma wuy ndax problème bi, mu dagg sama paas dama fekk si leen foofu. Parce que sama yaay mu ne ma bon moom waxtaanee na ak mbokk yi, samay nujaay ñoom nanguñ. Man ko jabar yi su ma ko jëlee demul si ñoom, si man la jëm. Mag ñi ku ma woo dañ naan lu tax ki nga bëgg a takk bokkuñu nangam sangam, boo ko takkee du fi ñëw, dugg na fi génn na fi. Man ko yow lan loolu nan nga ko mën a xamee ak lan nga mën a wax ni bu ma dugg ci kii en tant que muy doomi jullit may jullit, lan moo waral ba nga may bëgg a tere ma dugg ci.
Léegi daal yow li ñu la doon
Ku ne daal sama mbokk yi ku ne daal ku ma ñëw naan ko bu ci dugg yu mel noonu am na lu ma la wax loo xamante du doon lu neex. Kooku moo ñëw di ma def ni dem ba ci samay mbuur biir mbokk nag, xoolal ma yàgg ko bokk ak nit ñi ba mu leer naññ. Ba ci jëlee omb am na sama vacance boo xamante ni dama ne kii dafa jëloon omb parce que fii la ma commencé woon diw ma woo boobu tabaskee ngi jublu si, mu ne ma diw yónnee ma 50 000, dama am ndoxum siti bu ma war a faj. Ndoxum siti boobu muy wax yaram wi xasan la, souvent mu ñëw souvent mu dem. Man am naa ko, moom am naa ko, am na ko, xale bi amu ko. Mu teg ma si soog lool. D'habitude bu événement ñëwee du ma may jàmm ndax jox ma ma ñaaw, jox ma ma ñaaw, jox ma jënd lii. Mais boobu tabaski taluloon dara ak xam bu ma ko xam bu mu ñëwee di ma naan jox ma 50 000 dama bëgg faj sama ndoxum siti ci camp militaire u Bakel. Man ko Loolu yow waxoo exactement qu'est-ce qu'il y a bu fekk.
Ah, Mansour daal ba muy ubbi. Ci laa leen ne bu yeboo nga préparé ko.
Waaw.
Xam ne ngóor mii di nga ko jubóolee ak jabar ji. Waaw, ndax man njàngat gama jàngat daal, alaaji. Waa ji fiir na de.
Te li muy wax am ci benn preuve.
Non.
Boog waxuñu ñun ni am na preuve.
Ah, en tout cas daal fiir na daal, comme ni ko Assane Fall waxee. Waa ji
Boo fiiree da ngay.
Alaaji, waa ji fiir na de.
Toogal.
Alaaji.
Laatal sa jabar uuf mooy dëgg.
Alaaji, alaaji.
Lool ah.
Ah, man de du ma ne li mu wax amul de, mais dama ne li am.
Waaw.
Li am te mu wóor ma.
Mooy fiir na.
Mooy fiir na. Ku bëgg nag di nga fiir. Man ak sama moroom ma ca bokk yam.
Waaye Assane boobu lu mu waxoon.
Waaye fiiraange gi daal, alaaji.
Bu ëppee gaañ.
Alaaji. Fiiraange gi nag léeg-léeg dafa war di am limite.
Waaw.
Jigéen day ak li muy jekk ci fiir yëpp, yenn góor yee leen gën a yegg.
Góor a gën a fiir.
Am na góor ñoo xam ne, alaaji, buñ ne jàkk seen jabar bët rek xool nii de, seen bët yi daje.
Waaw.
Nga wàccee sa bët sax, pour ñoom am na loo leen di nëbb.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam ne li yàq seenug sëy mooy seen fiiraange wu jëkkër.
Fiir la. Fiir.
Jabar dana fiir ne ci kër gi di defanteeg yow. Di telli telli, di tàngale ndox, di rey boppam, di bërti ba. Mais góor, ah, am na ñoo xam ne fi mu ne nii duñ la bàyyi nga dem marché. Boo ñëwee ñu jël say sër di ko xencu.
Allah.
Waaw, am na jigéen ñu koy def tamit.
Balaa woon càkkee ma bàyyi la nag.
Mais am na góor yoo xam ne yow boo génnee ñëw dañ naan laan ma xoo summi la.
Lan?
Dañ lay summi. Di vérifier say yére ak say.
Dooma simmi de.
De am na yow.
Ah.
Non, am na laa wax, dama ne.
Waaw.
Mais am na jigéen Mais am na jigéen ñu koy def tam.
Benn par benn. Waaw, buñ génnee seen chemise jëkkër di fóot kay dañuy xool.
Simmee ko yooyu sax ñu jël di xencoog yooyu.
Waaw.
Waaye xam naa ne daal lu ca mën a am. Ku bëgg daal fiir, waaye fiir gi daal war naa am limite.
Loolu moom du ma wax jigéen ngaa ñàkk fayda de, ku góor ki laay wax ni ko li ngay def ñaaw na.
Ah.
Déedéet, déedéet, du question.
Déggoo mu ne jabar da ko ñaan 50 000 jamonoy tabaski.
Waaw.
Mais ba mu ko ñaanee 50 000 francs yi ni ko dama am siti, damay faju.
Waaw.
Nee na mu ñëw, jabar ji summeeku ci kanamam, yaram bi yëpp xëm.
Waaw.
Mais loolu rek war nga mën a xam ni kii siti sam doon wax am na. Léegi mu ne moom jabar ji dafa avorté. Léegi avortement lu mu ci teg yaram bu xëm mel ne lu lakk.
Xaw ma yaram bu xam, xaw ma yaram buñ rosi, waaye en tout cas daal, alaaj.
Ah.
Fii yenn fiiraange yi daal xam naa ni daal.
Te nag Alaaj, comme daal wóoluwul soxna si.
Moytu de.
Waaye na ko bàyyi.
Waaw.
Moom mii nag boo ne ko na ko bàyyi, tooñ ko. Parce que soxna saa ko fi indi de.
Dina ko bàyyi de.
Moo ko indi fan?
Dina ko bàyyi de.
Tës bii.
Wallaay dina ko bàyyi.
Ah, ndaw see ko fi indi.
Waaye nit nu mu mën a def ba gis ay doom, yow mu xam nga fi mu dëkk, xam nga ndeyam, xam baayam, xam fu mu dëkk.
Maanaam
Nga ñëw ne samay doom ma indi. Man kay bu demoon ak doom yi tukki, xamoo fu ñu ne, nga mën a ñëw ci rajo wax. Waaye xam nga fu ñu dëkk.
Ah, waaw.
Xam kër ndeyam, xam kër baayam, xam ay mbokkam.
Ah, mbëggeelu ko fi indi.
Ah, amu ci baax na.
Alaaji.
Bu ko bàyyi ko tooñ ko de.
Alaaji, loolu tamit buñ ko exclure.
Muy yéen.
Loolu tam buñ ko exclure.
Ke jabar ji la nopp.
Waaw.
Ah, moo alaaji.
Bu ko exclure.
Waaw.
Nee na moom samay doom ma fi indi, te yow xam nga doom yi fi ñu ne.
Waaw. Mais nag.
Non, kii fiir na. Kii fiir na.
Non, kii dafa fiir.
Alaaji nee na buy fóot.
Day sol baax.
Day sol baa ba pare di kiris koros.
Ah waaw.
Baa duñ koy kiris koros.
Waaw, baa moom nes koy kiris koros.
Non, da koy wàcce, xam naa.
Waaw. Waaye ma ne jigéen dañ koy bàyyi mu defi feemam nag.
Waaw, non, waaye mais alaaji.
Ci biir kër gi.
Alaaji nag boo demee ba am yenn dut yi nag.
Waaw alaaji nag booy fóot nag Bu la neexee doo sol baa nag, mu gën a simple.
bàyyi ko mu dem. Non.
Waaw, moom
Nga gën a nekk à l'aise, mën a fete.
Non.
Bu dee ñoom ñaar dong ne ci kër gi, naka bàyyi mu defi feemam laa wax.
Ma ni nag dama ni alaaji. Bu dee day def ay feemam tamit, feem yi di la gaañ ba nga yaakaar ne noonu lay gaañee sa morom it, nga ba ko mu dem.
Ah wax.
Non, dëgg la.
Waaw, dëgg la de.
Mantulaay, bu dee yow boo toogee sa service, alaaji, yaa ngi xalaat ne madame ma nga ca lu neexul yàlla. Su madame demee marché, foog nga ne ma ngay kiris koros. Buy fóot ci boppam sax, alaaji, nga ne ma ngay kiris koros. Bu solee baa te kii fer te loolu wax.
Waaw.
Ma ngay keseng keseng. Waaw, mais kooku yow kooku mi ngi lay traumatisé di.
Papa, pour mbay seen mii nii.
Waaw.
Mbay seen wëndeelu mii.
Du ko bàyyi.
Dafa bëgg.
Ah, ma ne kon na muñ.
Waaw, kon nag na muñ. Kon na bàyyi rajo yi te muñ nag, alaaji.
Muñ.
Laay laa. Wëndeelu du bàyyi femme bi de.
Waaw.
Mais
Moom Mbaye Sène
Ziar naa la.
Ci kitoo ak Assane Fall boo ko gis-gis de.
Na muñ.
Ñu baree bari jàpp nañ ne waa ji daa fiir de.
Ah, na muñ.
Moo.
Daa fiir de.
Gis nga.
Yow Yow bàyyil ma mbay seen wëndeelu mi.
Waaye dafa fiir de, alaaji.
Xam nga fiir sax moom alaaji.
Elimane Touré fiic miic.
Fiir moom ñëpp a ko def.
Waaw, dafa fiir.
Waaye nag da nga def fi nit. Fiir moom ñëpp a ko def.
Ñëpp a fiir. Man ak sama moroom a ca bokk.
Waaw.
Dafa fiir.
Waaye nag da ngay def fi nit.
Dafa fiir kay.
Ah waaye yow.
Alaaji daa fiir de.
Daa fiir.
Dafa fiir de.
Soo fiiree bu dul kii keneen lay doon.
Ndaw si it nag. Ndaw si it nag Mais ndaw si it nag
Déggoo mu ne yaayam day faral ndaw si. Te gis nga nit nag doo xam ne sa jabaru doom ji day séq ñeneen.
Imam Abdou Aziz
Say doom buy xuloo moom nga koy faral, alaaji.
Waaye ndaw si it nag.
Te mu am ci preuve.
Ah, ndaw si it nag na mettre jëkkëram à l'aise. Naka mettre à l'aise nag, nañu waxante dëgg rek. Jigéen.
Waaw.
Yenn saa yi si jëkkër ne la bëgguma nangam, nga wàññi ko.
Mbaa nga bàyyi sax.
Waaw, xam nga WhatsApp sax ni nit dënk doo ko def moom yombul ci àdduna jamono tollu foofu. Waaye nag vraiment nga gën a clair, gestion bi gën a leer daal ci kër gi. Vraiment ba ñu wuy ay téléphone di làqatu, ba ñu supprimer fi ay message taf-taf, xam nga, wala muy traversé nga jël téléphone bi nëbbu ko, xam nga yooyu it nag jabar ji it nag nañu wax ak moom it nag.
Mais alaaji, xam nga lu ñuy woowee jalousie maladive. Maanaam jabar joo am, waxuma ni moom moo ko dal de, mais dama ne boo ko amee, jabar joo am soor bii nga koy subiiral. Même su nekkee dalay wan léppam, ngay gis léppam. Sa au fond de yow da ngay jàpp ne am na lu louche. Même su dara louche.
Waaye mais dama ne alaaji, kii daal sama xarit bi nee na buñ ko xeebal soxlaam, yéen nii ku ko dundul xamoo ko, dëgg la. Waaye dama ne, waaye mais moom kay soxlaam bi moom wax na ko.
Waaw.
Bu ñu nëbbul dara.
Waaw.
Soxla si mooy doom yi la soxla.
Waaw kay, bu ñu nëbbul dara.
Moom li mu wax rek laa mën a jàppale alaaji, nee na doom yi la soxla. Te même bu ndaw si teeyoon tuuti sax mu fase ko ndax jëloon na intention boobu. Loolu la wax de.
Na ko fase nag kon.
Dégg nga kon kay.
Bu tee Bu teeyoon di tuuti détail la.
Jarul kii. Non, c'est que fase mi sax même fa ndaw si ne mën na koo fase.
Fase bi du gaaw de.
Fase mi moom alaaji. Fase bi fase bi Lettre la woon jamonoy maam.
Kon na ko téye, na ko téye, ah.
Wala yóbbante te léegi téléphone yaa ngi.
Alaaj, kon na ko téye.
Waaw Waaye déglu rek, déglul rek.
Non, baax na.
Waa déet, man nag mënuma nag nettali sama gént, nettali sama géntuk morom. Dama ne alaaj, moom li mu wax laa wax. Nee na soxlaam si lii la, ñaari doomam yi la soxla.
Waaw.
Jabar ji da daan xëy sax di saaga ndey ji.
Ah.
Waaw, wax na ko, wax na ko, da daan xëy di leen ruube.
Mais est-ce que wax na dëgg?
Waaye déglu rek de, moom li mu wax laa mën a jàpp. Moom nee na soxlaam mooy doom yi. Mantulaay sax jàpp na ci biir waxam ne kii soxlaam mooy ndeyu gone yi. Ndax léeg-léeg nga bëgg a jot ca ganaar ga naan tuut ya mooy farata gi. Fekk ndey jaag tuut ya yëpp farata lañ, sunna lañ.
Waaw.
Waaye da ngay taafantaloo xale yi.
Waaw kay.
Dégg nga loolu. Léegi nag moom nee na taafantaloowul ganaar gu mag gi. Moom ay cuujam la soxla di ay doomam. Man ci loolu rek laa mën a sukkandiku.
Waaw.
Booy benn ñaar. Nee Waaw kay, bu ndaw si teyoon tuuti, dana ko yeewi.
La mu wax mën a jàpp. Ay ndaw si teeyul.
Waaw, ndaw si daa dem waaye jëloon na intention yeewi ko, maanaam fase ko. Wala garaawul, fase bi moom mën na koo yóbbante. Na wax ay mboqam ne leen seen doom ja bu gisee guro na yëy.
Ah, wax dëgg yàlla. Otoraay de lu mu xat-xat nuyul ma sa yaay xaj.
Dégg nga loolu alaaj?
Waaw.
Fase moom defee nañ ko nu ne. Defee nañ ko ci téléphone, defee nañ ko ci leetar.
Lu mu xat-xat Yóbbante nuyul ma sa yaay xaj.
Wala yónni sax.
Def nañ ko ci yónni. Nga yónni nit mu dem nga ne ko def nañ ko sax, waaye yónni gi sax. Léegi sax alaaji, yónni gi sax dafa sori.
Daa sori de.
Waaw, léegi ni nouvelle technologie moom.
Waaw.
Toog toog ngeen def conférence ci WhatsApp bi, jël ñett wala appel.
Waaw.
Taatara bi ne ko yow yaay seede bi nag. Dégg Jëkkëram ji woon moo ne ci ligne bi.
Taf taf.
Man moo ma batale, nee na naa la woo comme que yaa ko mayoon.
Waaw kay.
Nee na seen doom ji bu gisee guro na yee yeewee na ko.
Waaw.
Mu toog xaar. Iddi gi jeex. Bu gisee leneen dugg ca. Wax dëgg jeex.
Waaw.
Léegi kay.
Waaye wax jee jeexul nag.
Mantulaay bàyyi jàmbur, ay bàyyil ni gént jàmbur gi.
Non, da nga wax yépp lu mu war a def pour wax ji jeex. Man la wax nga loolu lépp defu ko, wax ji jeexul.
De dana ko def, nee na bu ndaw si teyoon bana ko.
Moo.
Kii nee na ma wax na ba daaneel te tuddul doom yi. Non, tudd na ko ci premier paragraphe bi, ubbi waatal.
Moom kay ba mu ñëwee dafay doo samay doomu ma fi indi loolu tijjee tës bi.
Alaaj.
Waaye wax na ba jeexal, waxaatul waxu doom yi. Kii li mu wax dëgg la de.
Baax na, yàlla yàlla doon di jàmm ci réew mi. Yàlla nu yàlla suturaal.
Neewul sama doom lii la ñuy dund, neewul samay njaboot lii la ñuy dund.
Yàlla nu yàlla taxawu te yàlla na yàlla dolli sutura.
Jabaram la nopp.
Mooy yow su ko nopp.
D'accord, ba tey waaw. Mantu féministe la kii. Alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi nag. Mantulaay gi nii taxaw ne de waa ji daa bëgg jabar ji ba léegi fii ak suba xëy nañ ci am lu gën a leer. Miin maaka miin mi ne dutul mun a war a Ibrahima Dasuqi.
Dasuqi.
Waaw kay.
Ibrahima Dasuqi ñëw na.
Voilà, ñëw na, waaw kay. Ana kan la dendal sëtu ko tedd ki borom ma barrière or ba ca Médine bandi Hachim bandi Xode Serigne Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye, doomu ndeyu Simon Pierre Di leen jox kon dig daje suba inshallah.
Dasuqi.
Expresso bi leen indil.